Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëmaat baax suñu ñaari wayjur muy soxna Xadi Seen si Abdoulahi Ndiaye, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, di ñaanal bu baax a baax waa Yarax gi ñu nekk, di ñaan ñoom ñit Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amaat contentement bu baax a baax teewaat ci seen bu mag bii ñu koy wax Waaf Produit, fas yéene bégalante yéen ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñun moom lu ñu def suñu àdduna yëpp mooy ñëw ci Waaf Produit, seeti ñi nga xam ne ñooy way yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu feeñal seen yéene, ñu wan nan lañ mane, ndax yaakaar naa li ñuy wanee leneen li loolu la ñu waree wane tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amul lu fi gën a màgg tagg yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, dara gën ko fi riis, ndax xamte daaxu man li xayrihi mada is xayruhu li matihi xat xaama sala. Loolu moo tax na tey ñu ñëwaat fii ci biir Yaraax, tànnaat fi benn ndaanaan ñëpp xam ko, muy Abdoul Aziz. Moom tey jii nag moom lañ fas yéenee jox ko mu tagg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wane lan mooy maninam. Mag ñi nag dañuy faral di wax ne autorail bu jubee gaar nee na day corné. Kon nag Abdoul Aziz bëgg nañoo xam moom nan lay corné ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di baalu ak ñëpp, di baal ñëpp ak comme ni ko sëriñ bi waxee ci Ramadan bu tedd bi ñu jóge, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, ñu teewe ko at yu bëree bëri. Comme ni ko kilifa gi waxee rek, sëriñ Xaadim ñu ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di wax ne lii lépp yiw la ci comme ni mu ko waxee, ngëneel la aussi comme ni mu ko waxee. Yaatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaatu aussi bokk na ci li tax tey mu doxal tànkam ba seet si ñu tey pour ñu taggal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon maa ngi nuyu sama ñaari waajur, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, nuyu naa waajur yi bu baax a baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla yàggal fi seen taxawaay, dundal leen ba lépp loo xamante ne bi yéene la sama diggante ak ñoom, Yàlla def ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbal amiin.
May ñaan bépp nit bu nekk ak waajuram rek, Yàlla defal la jàmm ak tawfeex, ba ambition boo am ci say kilifa Yàlla matale ko incha allah sëriñ.
Macha Allah, xam naa bala ñuy sori rek dañuy dox suñu Abdul, xam naa ku mel ni Cheikh Samba mu ngi nekk ci wet gi, ñu ngi koy ziar, Alaaji Idi Papa, ñoom it ñu ngi leen ziar bu baax, di leen bégg, macha Allah, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram, ndax yaakaar naa ñoom it am na ci ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag bala ñuy sori rek dañuy jox Abdou kàddu gi rek mu yëkkati ñu ci maninam, ñu xoolal mooy maninu Abdou.
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Rabbi la ilaha illa Allah, Rabbi la ilaha illa Allah,
Ilahi bi qutbil arifina imamina,
Rabbi la ilaha illa Allah,
Rijai wa khawsi lil ilahi wasilati,
Rabbi la ilaha illa Allah,
ختام نظام للولاية جملة,
Rabbi la ilaha illa Allah,
به أرتجي الغفران من كل زلة,
Rabbi la ilaha illa Allah,
به أرتجي فتح المهاله كلها,
Rabbi la ilaha
كم أسكي عند الإله زيارة على خير خلق الله من خير زوجتي.
ربي لا إله إلا
مع الآل والأصحاب ما ترزائق.
ربي لا إله إلا
وما خال داء يا إلهي لسدتي.
ربي لا إله إلا
أتدفني ربي لا إله إلا
ربي لا إله إلا
أتدفني ربي لا إله إلا
ربي لا إله إلا
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله.
Ah waaw, alhamdulilah. Kon gis nga ni kon yéen a ko gisandoo. Yaakaar naa xool yëpp tooy na, ñëpp xam nañ Abdoul Aziz fan la féete, ndax yaakaar naa Abdou moom dafa xool sax li nga xam ne man dafa bokk ci sama yooyu moom la ubbee jotaay bi. Kon Abdou, est-ce que xam nga ne sama xol kontaan na?
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla wéral baat bi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal alamin. Allahumma amin, allahumma
Waaw, bëgg nañu xam Abdou moom tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax neex na loolu.
amin.
Abdou lii daf ko donn, wala Abdou lii ngéwél la, wala Abdou fan la jëlee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam?
Waaw Serigne Khadim, jërëjëf. Maa ngi am contentement bu baax a baax ci question bi nga ñu posé. Yaakaar naa ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu ci juddu. Sama waajur bu góor amul lum ci deful. Tey ñun yaakaar naa jël tànk ya mu nekkoon nekkal ko yonent bi, loolu lañ ñëw pour donn ko ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ni muy tagge yonent bi ñun sax mënuñu ko, ndax bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ngénte samay frère di leen taggal yonent bi, di woo ay waykat yu mag ñu leen di taggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu jiitu na suñ juddu.
Wallaay wallaay.
Ba tax na kon buñ juddoo nekk ci rek, je pense que moom moo xàll yoon wi. Ma koy nuyu bu baax, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal gudd fan, ba lépp loo xamante ne bii defoon na ko ngir yonent bi rek, bu ko Yàlla fayee ci ñun incha allah ñu waajal ko mu dem ziyaare ji yonent bi.
Amin amin ya rabbal alamin.
Loolu rek mooy suñu gëm-gëm, ndax yaakaar naa Baye Mbaye doon da Mbaye la daan roy.
Masha Allah.
Bëri na programme yoo xamante ne bii doon na ko fanaane moom di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lii ñu nekk dañ see juddu, Serigne Khadim.
Wallaay wallaay, boo ko waxee kenn du ko weddi, ndax dégg nañ way bi te way bi tegu na ci dégg-dégg. Bu doon da ngay way di dekaame gaam gaam sax dañuy wax ne kii moom lu muy way da koy fortaatu, waaye dégg nañ way bi ak neex gi mu neex. Yal na Yàlla wéral baat bi ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Allahumma amin, amin ya rabbal alamin.
Sa waajur woowu nga xam ne mooy moo ci nekkan ba tax tey nga dem ba roy ci ay tànk, moom it yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla wéral këram ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin.
Li nga xam ne yéene bi nga xam ne moom nga am ci moom pour mu dem siyaare ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla mottali yéene bi yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin ya rabbal
Waaw, bëgg nañoo xam it Abdou, jamono xaw na yëngatu lool te tagg yonent bi léegi ba nañu ci nekk ñoo xam ne dañ koy jàppee comme fowukaay lañ koy jàppee, ndax dem na jamono ba jaxasoo na ba jaxasoo bi jéggi na doyo.
alamin. Dëgg la.
Ñu bëgg na xam Abdoul Aziz moom ndax pare na pour moom di dëggal rek dem, wala dafa bëgg a bokk ci jamonoy tey.
Waaw Serigne Khadim, comme ni nga ko waxee am na solo lool, ndax yaakaar naa ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na mbokk yu ñu ciy waxtaanal yoo xamante ne bii ku xool li xewoon ak fi jamono toll li xew di nga xam ne changement bu bëri am na ci bu rëy. Loolu nag li koy indi pour man yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee da nga ne da nga koy tagg te gëm ko di ko def li wacci laahil karim rek, pour man bu ci boole àdduna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mag ñu tedd ñi dégg nañ ci ñoom ñu ne ki wéet ci néegam di ko tagg sax donte kenn gisu ko na jàpp ne Yàlla suñu borom mi ngi koy gis. Ba tax na bu dee da nga tagg yonent bi ngir jëmmi boppam li wacci laahil karim, pour man foo yi yépp mun na ñàkk, ndax yonent bi daraam du foo, musul foo ci dara. Te ku ne xam na ne tamit yonent bi jëmm la joo xamante ne bii teraanga àdduna ak alaaxira yépp Yàlla daf ko bind pour neexale ko ko. Ba tax na boo nekkee ci waaram ne da nga am mission boo xam ne da nga ko war a liggéeyal, pour man war nga xool ni ngay installer say programme. Ba tax na ñun moom pare wuñu sax pour di déborder ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah, loolu rek mooy li wér te mooy li war a amit, ndax innama ana rahmatul muhdatun, moom Yàlla da ko bind pour mu doon yërmande jaam yépp. Kon koo xam ne Yàlla da ko bind pour mu doon sa yërmande àdduna ak alaxira, Kon kooku boo nekkee ci moom waroo ci boole dara ay fo. Kon Yàlla nañu Yàlla gën a xiir ci boppam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma amin.
Waaw, bëgg nañoo xam Abdou moom tàggatu yonent bi bëri na it ci jamono bi, te ay ndaw bëri na ci. Mais bëri na ndaw yoo xam ne nangu ñoo liggéey ñoom, te seen programme demewul noonu. Lañ bëgg a def mooy neen dañuy tagg yonent bi. Est-ce que gisoo ne ndax li waral folklore bu bëri bi ak jaxasoo bu bëri bi ak wàcc yoon bi, est-ce que gisoo ne loolu moo ko waral, ak lan nga war a soññu ndaw yooyu, lan lañu war a def?
Waaw Serigne Khadim, am na solo comme ni nga ko waxee, parce que question bu ñëw rek day jaar yoon, te day doon question bu ma neex. Ndax li may xalaat rek man ak bëgg ko wax mooy jàmbaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam warta xaar ci kenn. Pour man, donte yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekkal ci li nga war a nekk te mu doon liggéey bu set nag. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam dafa set. Kon boo nekkee ci mission te war ko jébbal loo xam ne sa digganteeg sa borom la jëm, war nga ko setal. Ndax comme ni nga ko waxee, yow yaa ngi nii, boo taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne kenn dàqu la ko. Buñ la fekkee sa place su liggéeyukaay, maa ngi koy wax sànq, ñu ne kenn dàqu la ko. Dañu yor place di liggéey. Place boobu ñu yor di liggéey tamit, heure buñ ci waree nekk dañ ciy nekk. Suñu waree dem répétition pour jàngi li ñu war a wax ci yonent bi, ñu dem jàngi ji.
Abdou lan lay liggéey?
Waaw, Abdoul Aziz mi ngi def liggéey bu ñuy wax tailleur couturière la.
Macha allah. Kon daal Abdou daal yemu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw, yemuñu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que comme li may faral di wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na, liggéey na lu ne, sàmm na sax, te mooy gën gi mbindeef.
Wallaay.
Kon loolu mu doon def di liggéey ay liggéey pour am lu mu suturloo ci dundam, exemple la woon boo xam ne jamono bii lay doog a feeñ. Ndax yonent bi bu ko neexoon am ay teraanga yoo xam ne fi mu toog lay toog am ko, mais daf fi bàyyi lépp dem di liggéey ngir jàngal ñooñam ëllëg. Kon ñun ñii liggéey ba yonent bi doon liggéey, war nañoo am jàmbaar bu toll noonu di ñafe, te bu ñu waree nekk ci waar wi pour tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam aussi ñu tagg yonent bi.
Macha allah, loolu rek mooy li war a am, mooy li war a doon li nga xam ne mooy képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo war a doon sa jëmukaay. Ndax waroo ne da ngay tagg yonent bi rek amugoo programme yu bëri, ndax boo ne da ngaa bëgg di way yonent bi amugoo programme yu bëri, nangu woo liggéey, doo jug ci ay problème. Ndax des fois nga dem ci tànt bu ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay mujjee sax am gàcce, ndax jëfi nañ koy jëfande ak ñoom ñi nga xam ne ñoo war di tagg yonent bi, war di wane ab yar ak i teggin, ñoom ñooy gën a déborder.
Wallaay wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon ku nekk war naa dégg wax ji nga xam ne moom la Abdou Aziz wax léegi. Tagg yonent bi teewul nga dem liggéey, ndax moom mu ngi tagg yonent bi, waaye moom métier tailleur la yor, mën na ko lool macha allah. Ndax yaakaar naa fii ñu nekk di Yaraax moom, soxna yi xam nañ bu baax a baax kan mooy Abdou Aziz ci njàmbaaram ak man liggéeyam. Yàlla na Yàlla barkeel loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñu bëggoon xam Abdou Aziz mu ngi way yonent bi, gis nañ li muy def mën na ko, ndax Abdou moom am nay son wala Abdou amagul benn son bu mu wayagum ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waaw sëriñ bi nag, waa comme niñ ko waxee, am na ay son yu jot a génne, waaye son boobu ñaari son génne nañ ko, waaye nekkul yonent bi lañ ko way. Benn son bi ñu ngi ko way Seexal Xalifa Aboubacar Sy, bi ci topp ñu ngi ko way suñu benn sëriñ boo xamante ne bi mi ngi dëkk ca dëkk bu ñuy wax Samba Dia. Ñu àndoon ci liggéey bi ak mbokk yu tedd yi nga xamante ne bi Yàlla dafa dogal ñu jiitu ci géew bi tey rek, waaye ñoom loolu ñoo ko def ci ñun. Di ay kilifa muy Serigne Idrissa ak Haji Samba Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu imam.
Wallaay.
Bëggu ko fesal nag, ñoom aussi ñëpp bëgguñu ko fesal, mais ñooy suñu imam. Papa caatu groupe bi aussi ma koy ziar bu baax, di ñaan Yàlla fépp fu ñu am yéene pour groupe bi egg fa rek mu egg fa.
Macha allah, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam aussi am na ay yéene yu nekk ci kanam, ay way yoo xamante ne bii pare nañ pour def ko ci moom. Xam naa liggéey bi incha allah bientôt rek di ngeen ko gis.
Incha allah. Kon nag mbokk yéen a ko dégg na, kon na ko ñëpp xaar. Abdou am na muy bare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom am nañ yaakaar ne bu génnee moom dina doon lu neex ñëpp. Yàlla na si Yàlla def barke ci barke yonent Yàlla Muhammad. Comme ni mu ko waxee, comme gars yi mu àndal muy Samba, El Hadj Samba, Idrissa, Papa, ñoom it ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, ndax gis nañ seen Pastef bu baax a baax. Papa moom damay wax ne sama soppe bopp la moom Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mel na ne Abdou nee na kon way na benn bi Seex Xalifa, bi ci des
Serif Xanjar Aydara lañ ko Serif Xanjar Aydara.
Serif Xànjar Aydara. Ah, kon nag ñaari way yooyu Abdou mooy xool ban moo ko si gën a neex rek mu ne si der rek ñu daal di dégluwaat kan mooy Abdou Aziz.
Nañ dem siyaare ji borom minti bi max naawoo.
Nan dem ziyaare ji boromin tiibi maxnaawo.
Waaw, taalibe Seex bi, nañ dem siyaare ji borom minti bi max naawoo.
Mama Xalifa Mbay taalibe Seex bi nan dem ziyaare ji boromin
Waaw walaay, Mbay Si Mbay ziyaar général bi. Murid ak Tijaan, Xaadir ak Laayeen, ay na ñépp booloo ànd dem siyaare ziyaar général bi. Man de yéene naa ñépp di ko teewe, ndax ku ko teewe dootoo ko wuute. Ziyaar général bi, ana soppey Sëñ Babacar, ku mu jaral jógal ñu dem. Ana soppey Sëñ Babacar, ku mu jaral jógal ñu dem. Salaatu julli salaamu nu mucc ci moom suñu maam Ababakar Si ci barkeeb Seydil Hadji Malick.
Macha allah, macha allah, loolu am na solo. Ku dégg way nga way ci Serigne Babacar Sy Malick am na solo lool. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla tax ci barkeem, ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin, amin ya rabbi.
Noonu la ñuy ziyaare suñu waa ji nga xam ne moo dugg si léegi, Mohamed, macha allah.
Mouhamed Sow, waaw, moom moo waroon a ubbi jotaay bi, ndax moom laay woowee yonent bi, ndax moo fi doon turandoo yonent bi, waaye mu nekkoon ci ay mission rek, ndax ku ne xam ne jamono nu mu tëddee, ba tax na mu dab ñu.
Ndeysaan, macha allah.
Kon maa ngi koy ziar bu baax, di wax ne groupe bi nag nii nga ko gisee nii noonu lay doxee, kenn nangu cee doon jiit, te ñoom ñii ngay gis ñëpp ñoo sut sax jëmm ji toog xam-xam, waaye bëgguñu di ko doxee.
Waaw Mohamed, macha allah. Macha allah,
Comme ni nga ko gisee nii, chaque fois dañ leen di pousse, mais duñ ko sax nangu ci seen modeste ak lépp.
macha allah,
Kon maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm incha allah.
macha allah, macha allah. Mohamed, yal na Yàlla guddal fan bi, wéral cër bi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Ndax dëgg la, yéex ngaa ñëw ci émission bi, waaye dégg nañ kàddu bi, macha allah, yaa ngi dugal yu am solo ci biir. Yal na Yàlla wéral baat bi ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa li ñuy cëraloon ci waxtu yi dafa mel ni daal dina cate lool, kon du ñu defaat rek lu santaat Yàlla, julliwaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax, santaat bu baax suñu ñaari waajur muy soxna Xadi Seen si Abdoulaye Ndiaye, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di dem ba Njaajaan rek di fa nuyuwaat bu baax suñu waay Ibrahima nga xam ne sama soppe la, ku may bàyyi xel la moom, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral cëram ak waa Njaajaan yëpp, suñu mag ya fa nekk yëpp, ku mel ne Ousseynou Ndiaye, Pape Ndiaye, Maam Góor, Maam Mor, ñoom ñëpp yaa xam naa ku lim da ngay juum, ak suñu yaay fa nekk yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen tatagal, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal noonu lañ koy ñaanale suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Yaraax, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ku mel suñu yaay soxna Oumy Diouf ak njabootam, soxna Fatou, soxna Khadiya, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax gudd fan ak wér ak njaboot gi yëpp, soxna Jaara, ñoom mama, ñaari mama yi ak sama Seex yi Saliou, ñoom ñëpp maa leen ziar baax, di leen bégge, macha allah.
Amiin yaa rabbi,
Ku lim da ngay juum, Yàlla na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi. Baax xam ngeen ne kontaan naa ci yéen, Yàlla na Yàlla wéral seeni baat, wéral seen cër ci barke yonent Yàlla Muhammad.
amiin yaa rabbi.
Comme ni àdduna moom nii rek la, jàppanto doon benn moo fi nekk, ndax yaakaar naa lu kenn mën ku ne ñett moo ko dàq, te Alxuraan nee na wa tasimu bi hablillahi jamihan wala tafarraxu. Kon nag loolu rek war naa tax ñu góorgóorlu jàppante bu baax a baax. Kon du ñu def rek loolu, Abdou jox la kàddu gi nga gërëm ñi nga war a gërëm, sant ñi nga war a sant, ñu jaare foofu yëkkati jotaay bi, macha allah.
Waaw sëriñ Xaadim, ñu ngi lay jërëjëfal bu baax, di ziyaare mbokk mu tedd mi nga àndal,
Alaaji Mañaan, waaw, moom it nit bu baax la, nit bu baax bu oyof.
Mañaan di ku baax. Ñu ngi doog a gisante, waaye yaakaar naa Sëriñ Xaadim Njaay du seede lu mu xamul, te seede na ci yow ay jëf yu baax, seede na ci yow jëf yu wér yoo xamante ne bii jullit noonu la war di doxee. Noonu laay poussé ba ci sama gars yi rek, nuyuwaat leen Imam Samba, Idrissa Diaw sama idole, Mohamed Sow papa caatu groupe bi aussi. Noonu laay nuyuwaate sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di wax ne ñu jàmbaare woon lañ ci ñun, waaye nañ ñu defal ñaan, ñun ñu defal leen ñaanuk ñu yàgg fi, ñoom ñu defal ñu ñaanuk ambition yi mat ba li ñu war ci ñoom.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Abdoul Aziz Diop sama grand frère, ñu koy nuyu, di nuyu képp koo xamante ne bii rek soppe nga, boo xamante ne bii am na loo ñu soppe ngir yonent bi, ñu ngi lay ziar bu baax, di ñaan Yàlla na yonent bi boole ñu ëllëg.
Macha allah, waaw.
Noonu laay nuyoo tamit yaraax gi ñu nekk aussi, di wax ne yàgg nañ fi nekk ci métier bi ñu nekk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye boobu ba léegi ñu ngi rafetal. Rafetal bi mooy lan? Ku ma ci taseel rek dafay mel ni yaa ma gën a sopp ñama jur, ba tax na kon ñoom ñoo ñu may fit ci liggéey bi ñuy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu nekkit, ñoom ñoo ñu ci may fit. Waaye man ñii ñooy samay sëriñ, comme ni ma la ko waxee, ñii ñooy samay sëriñ.
Macha allah.
À chaque fois dama leen koy wax, waaye seen modeste ak def te Yàlla tax bokk na ci li tax du ñu bëgg a feeñal seen bopp.
Wallaay wallaay.
Noonu laay nuyoo famille bi yëpp, di la ziar yow Xaadim Njaay, ndax tamit tàggkatu yonent bi nga comme ñun.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te gis nga waaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi koy wax ci Jataay bi bi muy ubbi, bëri na waykat yuy tase di ci siisante wala ñu ciy defante yoo xamante ne bii dalay leer ne lii yonent bi taxatut. Tey nga doon tàggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seet si sa mbokkum tàggkat yonent bi, donte yéen a bokk lu ngeen di def, yëg-yëg la boo xamante ne bii bu ñu am tey ci yow boo xam ne gëm nañ ne yonent bi kese la tax a jóg. Kon bépp ambition bu nekk sa kanam nga war ko liggéeyal yonent bi, Yàlla na ko Yàlla moo.
Amiin yaa rabbal
Noonu la ñuy ñaanale ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp ambition yu mat, di ko ñaanal suñ bopp. Suñ xel day fatu, ndax tariixa bi ñu nekk nii, yaakaar naa nuyoo bi ñoom lañu waroon jiital, muy Serigne Babacar Sy Al Khalifa bi nga xamante ne bii tey la moom Yàlla, moom la Yàlla teg ci bopp bi, mu jiite kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Tey di noonu laay nuyoo njabootu Baye Mbaye doon Mbay, ndax Pape Malick Thiat ma fa nekk doon caatu kër gi, Ahmadou kenn Mbay ak ay magam ne fa, Cheikh Tidiane Sy Mbay. Suñ demee ba gëm yonent bi di ko way rek, je pense que way yi caat def ci ñun la. Ñuy ñaanal caat moom muy Pape Malick gudd fan ak wér, di ñaan Yàlla li mu dese ci liggéeyal yonent bi, Yàlla bu ci dara échec, Yàlla na mottali lépp. Waaye bu ñu demee ba tee micro di ko way rek, je pense que noonu moom def na cofeel ci ñun. Noonu laay nuyoo sama grand frère Pape Diop aussi bi nga xamante ne bii doon nañ ko aw ci suñu débuté. Boobu maa ngi toll ni Papa Mële ba aw yéen ko doon aw, dañ daan dem ba toll ci bu ma manqué ci way yi sax da ciy feeñ. Kon moom aussi def na ci ñun lu bari, moom Pape Diop moo koy nuyu, di ñaan Yàlla moom aussi tamit mu defal ko tawfeex. Xam naa bu leen ko kii bi mayee tam, ku am cër la ci yonent bi, waaye dafa fekk ne comme ni nga ko waxee, tant que dox bi amul, communication am rek, yu bëri du feeñ.
Non, ubbil nañ jotaay bi moom, ubbil nañ ko ñëpp, muy Cheikh Samba, muy El Hadj Idrissa, muy Mouhamed, ku ci soxla rek ñu ñëw defal la ko, ndax ñun moom Yàlla ak yonte Yàlla Mouhamed rek mooy li ñu ñor.
Noonu laa leen ko waxee sànq. Idrissa, yaakaar naa maa ngi ko koy wax diggante démb ak tey, ne ko jotaay bi nii, ñoom amuñu ci sens interdit. Kilifa diine yëpp dañuy dem ci seen kër yi pour génne tàggkat yonent bi Parce que mag ñi ku nekk taalif nga ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey waxuma la li ngay def ci olofal ci yonent bi rek, mais bu ñu yemoon ci téere mag ñi rek, mënuñu jeexal yonent bi.
Wallaay.
Ba tax na ñu ngi ziar njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Yàlla na Yàlla def jàmm. Serigne Khadim, jërëjëf.
Kon jërëjëf, macha Allah. Kon Adama, yow incha Allah samedi bi di ñëw waajal géej waaye incha Allah taaliba Serigne Touba bu mag boobu. Noonu la ñuy nuyuwaate xalifa ba nekk gàpp Gaawaan, muy Cheikh Mouhamad Diop ak njabootu Cheikh Ahmadul Makhtar, di leen ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Cheikh Abdou Khadir Diop suñu sëriñ, suñu féete, suñu lépp, moom it noonu lañ ko ñaanal gudd fan ak njaboot ga yépp, macha Allah. Kon jox dig daje beneen yoon incha Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wal borom baax la ilaha illallah. La ilaha illallah.